Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Noonu la Nabu nekkee ci hôpital bi, toll ci sukuraat. Malaakam dee mi nga xam ne mooy malakal mawti daal di koy dikkal. Malakal mawti bi mu ñëwee ba agsi ci hôpital bi fi tolloog fi Nabu tëdd, mu daal di wax ak moom.
Nabu, Nabu, Seynabu, woo naa la ñetti yoon. Téenal nga yëkkati sa bopp, nga xulli say bët, nga xool ci kaw.
Malakal mawti nag, loolu mu ko digal mbir la moo xam ne ku mu ko digal danga koy def, ndax moom nekkul ne Nabu lay digal de, waaye cëri Nabu yi lay sant. Cër bu nekk lu mu ko sant da koy def. Su nee bët bi xoolal, bët bi day xool. Su nee gëmmal, day gëmm. Maanaam moom malakal multi am na puissance ak doole ci sunu borom bu toll ni ku muy waxal rek, lu mu wax ci yow rek loolu day am. Tax na nag bi mu waxee Nabu ne ko:
Téenal nga xool ci kaw te nga xulli say bët, xool li ñu lay won ci kaw. Say loxo tàllalal say baaraam, sa cër yépp na ubbeeku, di dégg ak di yëg ak di gis liy xew ci kaw.
Noonu la Nabu daal di tiit, dal di xulli bëtam yi, yëkkati ay loxoom ak cëram yépp dal di ubbeeku. Mu sentir lu yéeme loo xam ne ba mu juddoo mus koo gis ci yaramam. Mooy dafa gis yaram bépp di forcer, di manipuler boppam, di am yëg-yëg ak dégg-dégg bu fort boo xam ne daawul déggee noonu. Écouteurs yi mu daan takk sax yokk ko ba mu sës di déglu ay son, tey la ay tempaawam gën a am doole ci dégg son bu xumb. Nga xam ne li muy dégg yaram bépp koy déggandoo, di ko yëgandoo. Li muy gis, gis bi dafa leer naññi, loo xam ne musul la gisee gis bu leeree noonu. Donte ne moom sax jeune la, feebarul woon, dara jotu ko woon, dafa wéran pëlëng. Yàlla da ko mayoon ca chance ci àdduna mu wér, dara jotu ko woon. Waaye teewul jour boobu li mu yëg ci ak gis ak ni muy yëgee ak ni muy xoolee, yaram bi daawul musa di xoolee noonu ak di yëgee noonu. Noonu nag la daal di nag xippi xool bëtam, xulli bët yi, xool ci kaw, teen cër yépp di xool di dégg, waaye gisul dara lu dul am taax mi nga xam ne mooy tabax bi nga xam ne mooy kuule bi tiim hôpital bi, maanaam tabax bi nga xam ne moo ko tiim rek la gis. Waaye bi mu fixé di xool rek, ndax dañoo joxe ndigal pour mu xool, malaaka bi dafa jox ndigal ay cëram ngir mu xool ci kaw. Bi muy xool ba mu yàgg rek, jékki-jékki gis taax mi soppaliku benn image, maanaam benn leer goo xam ne leer gu leer naññ la, mel ni écran télé bu yaatoo yaatoo yaatu. Taax mi yépp nekk benn genre écran bu am leer gu yaatu. Waaye li ci gën a yéeme mooy dafa gis ay nit ñu baree bari ñoo xam ne dañoo toog, nekk nit ñu ndaw, dal di wër écran bi, mel ni ñu toog di seetaan. Te nit ñooñu da cee gis ñoo xam ne xàmmee na leen wala xam na leen te xamut fan la leen xamee, mel ni ñoo xam ne dafa dëkkoon ak ñoom. Loolu nag def ko kersa lool, ndax li muy ragal mooy écran bi mbaa dara du ci génn loo xam ne image am la, mu nekk lu ñaaw. Ba tax na fit baa ngi def tuf tuf tuf, muy tiit boo de ko kersa gu yaatoo yaatoo yaatu. Noonu nag mu jékki-jékki gis yaayam génn ci image bi, yaayam bi ko jur ëmb. Mu xool image bi, yaayam bi mu ëmbee, coono yi mu doon daj, ni mu doon liggéey, ni mu doon sonnee. Boobu baayam moo ngi dund. Mu gis baayam ni nekkee ci wetu yaayam di ko jàppale. Mu gis action boobu te moom miinul woon baayam bu baax, ndeysaan, ndax baayam dafa teeloon génn àdduna. Mu gis action boobu ni mu juddoo, bi mu juddoowee ak ni ci way juróom sonnee ci moom, papaam ak yaayam.
Waaye gi image boobu dafa gis ne dañ ko avance, maanaam dafa nekk loo xam ne lu gaaw la, comme booy seetaan vidéo nga avance vidéo bi ni muy gaawee, affaire bi def tak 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 gaaw noonu nga. Waaye teewul li muy gaaw gaaw moo ngi gis image yëpp. Waaye foofu amu ci kersa, ndax gis na ne ay waajuram sonnoon nañ ci moom lool, waaye gis na ne foofu toppuñ ko ci benn bàkkaar, waaye waajuram yi dañoo sonnoon ci moom lool ndeysaan, ndax moom la ñu amoon ci doom. Mu gis fi ñu koy yëbboo, di ko jëndal yére, di ko dugal ci école muy jàng, su feebaree ñu dem ci hôpital yi yëbbu ko. Mu gis ni ay waajuram sonne ci moom. Mu commencé nag réccu di ko dikkal nag, xel mi naan ko: "Hee Nabou, yow sa yaay sonnoon na de ak sa papa de, waaye ku ci nekk coono bi mu defoon ci yow fayoo ko ko. Dem nga ba màgg ba nekk waxambaane, sa yaay bu waxee lii nga wax lële, sa papa nag moom waxaale wu ma ko, dafa génn àdduna, waaye mosoo dem toog ne danga koy ñaanal. Bàmmeelam boo fa demee, balaa nga faa demaat Yàlla moo xam. Daanaka at mi mën naa ne benn yoon nga ci dem ci bàmmeelam, te li tax ngay dem sax mooy da nga fay ànd ak say xarit yoo xam ne dañuy siyaare ji seeni mbokk, nga ànd ak ñoom dem seetiwaale sa baay. Bu dul loolu daanaka amoo fa soxla. Te boo demee foofu da ngay jël sa téléphone di filmer bàmmeel bi, di wane naan sama baay fii la tëdd, di ko posté ci TikTok bi. Te loolu am na lu ko ëpp solo, mooy toujours ngay toog waxtu julli di ko ñaanal, wala ngay jàng alxuraan di ko ñaanal." Mu gis ne daaray alxuraan sax baayam dugaloon na ko fa bi mu tollee ci 5 at. Mu gis ne daal ay parents góorgóorlu nañ ci moom lool, waaye moom daal moo jël yoonu boppam rek. Mu gis nag bi nga xamee ne baayam gaañu na, mu nekk lu ndaw nag, ci la ko bàjjanam yóbboo ci kër ga. Mu gis na nag foofu la jikkoom commencé di yàqoo. Ñu avance affaire yi, avance ko, avance ko, avance ko ba ni mu nekkee muskalaf. Ni mu nekkee muskalaf, nga xam ne léegi commencé naa gis mbaax, gis règle, commencé na di am ay karaw, commencé na di gént, li yëg li nga xam ne moom la muskalaf yi yëg. Bis boobu mu tàmbali loolu, ci lañ ko commencé bindal ay jëfam. Bis boobu nag lañu bàyyi écran bi muy daw, maanaam lépp da koy seetaan ci image. Waaye bi nga xamee ne juddu na, avant muy juddu yi xewoon ak yépp ni ñu sonnee woon ci moom ba mu juddu ba nekk muskalaf, lañ bàyyi image bi nag muy daw nànk. Foofu nag Nabou moo ngi tiit tiitaange gu taratar, ndax liñ njëkk génn ci image yi rafetul. Bi mu nekkee muskalaf, li mu njëkk a def mooy ànd ak ay xaritam ñuy doxantu, di waxtaan, di jëw rek. Jëw googu ñu doon jëw ak wax ñaaw yooyu ñu doon wax, wax ji foor, ñu yokk volume bi ba mu sës. Yaram bi yépp di dégg ak di gis li nga xam ne mooy li xew. Waaye li mu gis mooy ñi toogoon ci écran bi di seetaan, mbooloo moomu ku ne da ngaa dar sa gémmiñ, ñëpp tourné di ko xool. Nabou am kersa lool, rus lool, rus goo xam ne façon rus boo xam ne ba muy dund musuta rusee noonu, façon gàcce boo xam ne dafay jàpp yaram bi yépp. Mu sentir ci yaram bi tàngoor wu jéggi dayoo, ba mu yàgg mu sentiraat ci yaram bi ñaq, maanaam ñaq tooy xepp, ba ñaq bi dafa mujj seral yaram bi, ndax nu mu amee gàcce ci image bi jëkk a génn, jëw yi mu doon jëw. Noonu mu wax ci xelam daal ne: "Ay waay Yàlla sunu borom, Yàlla nga ma jéggal, Yàlla nga ma suturaal ba li génn nii bu ci dara teguwaat, ndax samay jëf ñaaw na trop, te bu leen génnee lu dul lii dinaa rus lool, te bëgguma ñi toog xamal ma dara." Nga xam ne boobu gàcce lay daw ak kersa gu taratar goo xam ne fitna la ci yaram bi yépp. Ndax booy dund, benn gàcce bu la dalee, benn sa cër yi moo ko yëg, waaye gàcce yi moom bu la dalee sa cër yépp a ko yëgandoo. Gàcce gu taratar, li ñuy wax gàcce dëgg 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 mooy gàcce gii. Moo tax ngay dégg ñu naan: "Sama gàcce gi ci àdduna de, Yàlla bu ma topp yowmal xiyam." Laa Nabou tiit lool. Waaye la ca tegu gën a garaawati. La ca tegu mooy dafa am événement bu ñu waroon a def, mu gis xaritam yi ku nekk cotisé ci fête boobu ñu waroon def. Moom mu dem ñaan yaayam, yaayam may ko, mais li ko yaayam may daf koo xeeb. Boobu tàmbali naa nekk muskalaf, maanaam majeur na ba ñu tàmbali koo bindal li nga xam ne mooy ay jëfam. Mu gis jour boobu bi yaayam génnee, dafa rocceeku dugg néeg yaayam, ubbi waxandeem fi yaay denc ay bagaasam, mu génne fa xaalis bu takku, boole ko ci li ko yaayam meewoon, daal di koy nëbbaat denc, dem ànd ak xaritam yi. Nga xam ne yaayam bi mu ñëwee xam ne xaalis bi dem na, bi mu ko laajee dafa miim ne moom jëlu ko. Yaay ji wax dugal tànk, mu ne moom jëlu ko. Muy premier sàcc gi mu njëkk sàcc ginnaaw bu mu nekkee muskalaf, ñu koy bindal ay bakkaaram. Image bi nag bu mu génnee, mu gis mbooloo mi toogoon foofu yépp di xàqataay di ree, ndax mere guñ ko mere ak jéppi guñ ko jéppi ak jëfam ni mu suufee, ni mu doyadee ci kanamu mbooloo mi toogoon di seetaan. Nabou rus lool, dafa rus ba ay rongañam di génn, muy lox, cëri naan pat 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 ndax kersa ak gàcce.
Mel ni koo xam ne rek da nga ne dung def taatu neen ci kanamu àdduna bi yépp, say soppe ak say noon, say ñaawteef di génn. Nabou rusa rus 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 googu noonu la malaaka mi toppee di ko indil ay ñaawteefam, mu koy xool ci écran yi. Léeg-léeg mu xool benn ñaawteef boo xam ne day salte, day ñaaw, ba day mujj daal di xëm. Waaye fu mu xëmee rek ci biir sukuraat bi dañ koy ximmiliwaat, ubbiwaat ay bëtam ak ay cëram muy xool. Nga xam ne xool par force la. Noonu nag la Nabou tiitee, gàcce gi jàpp ko ak kersa gi, tiitaange googu jàpp ko ba mu saw ay tubayam. Maanaam fi mu tëdd dafa saw, gémmiñ gi commencé di fuur, mu tiit tiitaange gu tar ndax gàcce ak image yooyu ñu koy wan ci bëtam, te mu ñaaw te salte lool, te mel ni fi ñu koy tegee dafay gis ne àdduna bi yépp ñoo ngi koy seetaan. Dafa gis ne ay soppeem ak ay nawleem ak ay noonam ñépp a ngi toog di ko seetaan, te bëggul dara lu ñaaw génn ci moom. Waaye mu mel ni ku def dung rek def taatu neen ci kanamu nit ñépp, loolu ñaaw ci kanamu nit ñépp. Mu tàmbalee réccu, réccu gu tara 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 tara, waaye réccu goo xam ne réccu gu dëggu la ci xolam, goo xam ne bu ko Yàlla mayaatoon occasion delluwaat ko ruwam, mu ñëwaat ci àdduna, do xalaat a jege mbir moom mu doon def. Mais c'est trop tard, amatul benn sens. Bërëb boobu mu doon réccoo, réccu amu fa benn valeur, zéro valeur, réccu amu ko fa. Léeg-léeg nag mu toog ba mu yàgg, mu gis image yi rëcc la ba génne benn image boo xam ne bu rafet la, ndax Nabou li mu doon def lu rafet ci àdduna bariwul woon. Maanaam bis boo xam ne dafa toog ba mu yàgg, Yàlla xiir ko ci rek, mu romb ku yelwaan, mu sarax ko, wala mu def benn action bu baax, wala mu julli, wala mu def dara rek, mu gis image yi day commencé rafet ci moom. Nit ñi nga xam ne ñoo toogoon di seetaan commencé di muuñ, di ko xool benn xar kanamu comme si da nga am sens, macha Allah, te de moom lu baax génn na foofu. Noonu nag mu gis ne bët yaa ngi wàcc, yaram baa ngi woyof, gàcce gaa ngi wàññeeku, péex mu neex moo ngi koy dugg, maanaam ngelaw lu féex mu neex moo ngi dugg yaram bi. Waaye bu image boobu day gis ne tuuti lay daw rek jeex, ndax moom bu daan def lu baax daawul yàgg, tuuti lay daw rek jeex, jëfi ñaaw yi tàmbaliwaat rek, coono bi tàmbaleeti nag, image yu bon yu ñaaw yi di génn, yaram bi tàmbaliwaat di métti, gàcce gi topp ko, karawu bopp yi mel ni dañ koy dagg, affaire yi métti ci moom, gàcce gi nekk gàcce goo xam ne daal gàcce gu taratar la, koo xam ne xamul woon ne gàcce dina méttee nii. Noonu la image yi di avancé, Nabou di jooy ak réccu, di wax ci xelam ak ci xolam, li muy wax amul benn sens. Ba ni image yi jeexee, te moo ngi jeexee ci bi nga xamee ne ci la duggee ci oto boobu demoon ca soirée boobu, ginnaaw bu mu tàggoo borom këram, borom këram bàyyiwu ko. Mu gis borom këram ni mu doon sonnee ci kër ga, coono yi mu doon daj. Dañoo nodd sax mu war a julli, waaye mënta julli ndax xale bi nekk na koo xam ne da doon jooy jooy tar. Mu gis borom këram ndeysaan ni mu sonnee woon, ba moom bi mu demee ca soirée ba la mu fa jot a def yépp, ba bi muy wàññeeku ak bi oto bi accident bi ba mu daanu, foofu la image bi jeexee, daal di fay. Nit ñooñu mu doon gis gisatu leen, mu gisaat taax mi. Maanaam bi mu gisee tabax bi, muy tabax bi nga xam ne moo ko téemoon ci hôpital bi, mu gisaat hôpital bi lépp na mu ko gisee woon bi mu tëddee. Waaye bët yi daal di wàcc, peri bët yi daal di wàcc, teewul nag bët yaa ngi xulleeku, mais per bi dafa wàcc ba ci suuf. Nga xam ne bët yi ni mu xoolee ak ni fi per bët bi jëm bokkul. Mooy souvent boo gisee nit faatu rek noonu bët yi di mel. Mu gis nag bët yi wàcc, per bët yi wàcc ba ci malaaka bi daal di koy xool. Cër yépp nag fixé malaaka bi di ko xool. Waaye Nabou mu gisee malaaka bi dafa tiit, ndax melokaan bi malaaka bi ñëwee woon avant mu koy wan image yooyu bokkul ak bi mu ko gisaatee. Ndax malaaka bi mu njëkkee ñëw dafa ñëw ñëw bu simple, nekk jëmm joo xam ne ñàngaayam moom Nabou gisu ko woon. Waaye bi mu ko wanee image yi nga xam ne moo koy firndal ne moom Nabou deful woon lu baax dara ci àdduna, lu ëpp lu mu doon def lu bon la, ci la gisaatee malaaka bi nag mu ñàng lool, ñàng bu jéggi dayoo. Nabou daal di tiit nag, daal di ne laa ilaha illallah, ay Yàlla sunu borom, ay sunu borom, ay sunu borom, commencé tudd Yàlla nag. Waaye buy tudd Yàlla day gis baat bi ni muy woyafee ak ni wax ji di suufee, maanaam wax ji du kawe, day suufee, moo xam ne wax ji kontul jàllul. Tudd Yàlla bi ñuy tudd Yàlla deful benn effet, deful benn jeexit ci bërëb boobu mu tëdd. Li waral loolu mooy dafa daawul tudd Yàlla bi mu nekkee ci kaw suuf. Kon su demee ba toll ci moment boobu bu koy tudd du def benn jeexit, maanaam day mel ni foo lay wax, du wax original bi. Waaye mu tàmbali nag di réccu nag, Daal di wax ak malaaka bi ne ko: ay sëñ bi, yow yaay kan? Yow jëmm ji ma tiim ni, yow yaay kan? Ak lan nga ma tiimee? Li nga ma won sànq ma gis ko doy na sëkk. Lan nga bëggaat ci man? Malaaka bi dal di xaxataay.
Nabou, yéen daal Yàlla fowukaay ngeen ko jàppee, seen benn fowukaay, saa bu ngeen bëggee ñëw foowee ko. Yàlla du seen moroomu baay, du seeni moroomu maam, du seeni moroom. Ndax ci àdduna bépp occasion bu la mën a may nga baax, Yàlla daf la koo may. Nabou, da nga juddu nekk doomu jullit bu lew, juddoo ci yoon. Sa baay baaxoon lool niki sa yaay itam. Nabou, bi la Yàlla may waajur yu baax, nga dem ba nekk waxambaane, mu boole la mbokk mu baax mu la jege. Sa mbokk mi nga njëkk a xamanteel ci sa jeunesse ku baax la, mooy Ibra. Yaa ngi fàttali ko Ibra?
Nabou nag mënul wax, làmmiñ bi dafa damm, mais cër yi ñooy tontu, cër yi ñoo naan waaw, ñoo ngi fàttali ko Ibra.
Ibra mooy sa doomu nijaay bi bokk ak sa yaay ndey ak baay boobu nga xam ne dafa doon jàng Alxuraan ba mu yàgg mu nekk ab sëriñ daara. Ngeen bokkoon da ànd bi ngeen nekkee xale, mu baaxoon lool. Yaa ngi fàttali ko Ibra moomu? Ndeysaan, ak laa bëggoon, dafa amoon cofeel ci yow depuis ngay gën a nekk xale, ndax dafa la jàppe woon ku mu bokkal ndey ak baay. Bi ngeen di gën a màgg nag, ay waajuram gëmloo ko ne ko soo demee ba màgg ba jàng ba mën a jàngale, dañ lay may sa doomu bàjjen bii nga xam ne mooy Nabou. Waaye Nabou, bi nga màggee ilee nga bàyyi Ibra, wan ko ne ko bëggoo ko, waaye da nga ko doon jéem a mbaraan ci lu kenn yëgul. Xam nga ne Ibra daf laa bëgg, nga déglu sa xarit yooyu bon yooyu, muy ma jigéen ak ki nga xam ne mooy Khadija. Ñoom ñaar ñu dugal sa xel ne la kii du sa genre, waroo ànd ak moom ndax moom tekkiwul, yorul dara, te kii sax moom yambar la, nangam nangam. Nga gëm loolu di ko nax, mu lay jox ay weccitam li mu doon am ne ci dëggam, yow nga ne ci ay wor ak ay tappale, ba noonu nga jógee fa nga nekkoon ñëw sa kër yaay. Te doomu nijaay boobu de ku la bëggoon la te jëkkër dëgg la. Soo góorgóorlu woon ci moom te bañ a déglu sa xarit yu bon yooyu, ko doon di nga réussir. Waaye yemoo ca, Yàlla mayaat la chance nga am xarit bu baax bu tudd Aysata. Gis nga fi nga mujjee ak moom ak problème yi ngeen ko mujj àndil ba génne ko fi mu dëkk, waxal ko ay wax yu ñaaw te daf leen doon conseil rek. Moom àq boobu la ci am, ndax wax gi mu wax ci nit ci daram lu rafetul moo waral gàcc googu dal ko. Ndax moom ku baax la, ku war a am lu baax, moo tax lu mu def rek ci loo xam ne safaan la da koy gis, moom seen xarit boobu di Aysata. Waaye yéen lam bëggoon ci yow ak la nga ko fayee du benn. Ginnaaw loolu nag, Yàlla mayaat la nga am sansu borom kër bu baax. Ndeysaan, xoolal sa borom kër bi rek ni mu baaxee, moom Murtada mi. Waaye xoolal tey ni nga ko def ak ni nga ko wonee ginnaaw.
Ki nga xam ne mooy Nabou nag tàmbali xol bi di yuuxu nag, xol bi di yuuxu yuuxu boo xam ne gémmiñ gi sax mënu koo yuuxu. Malaaka bi ngi dégg yuuxu bi, waaye moo ngi koy ree di xaaxataay.
Nabou, yow comme xale bu ndaw danga xoromu lool, def sa li ngay def lépp. Waroon a assumer fi nga toll nii ngir jëflanteeg man ci li nga doon def, waaye assumer woo, ngay jaay ñàkk jom. Mais tey buntu tuub yépp lañu tëj ndax yaa ngi ci sukuraat. Amaana 2 fan ci ginnaaw, balaa nga doon accident, balaa la lii doon dikkal, mënoon ngaa tuub. Soo tuuboon benn waxtu wu dëggu rek, Yàlla mën laa jéggal lépp, ndax Yàlla moom buur bu baax la. Waaye tuuboo, tuuboo, tuuboo ba waxtu wi nga bëgg ñëw fowee ñu naan ay jéggaloo ay tuub. Loolu amul benn njëriñ. Sa alkaande, sa toxtaande tey jii lay tàmbali.
Noonu nag mu tàmbali nag di sukkuraat, di wéq ay tànkam. Ginnaaw bu malaaka bi dajalee cër yépp, xulli ay bëtam muy xool, mu jël loxoom tiimale ko ko wey yu gudd gudd gudd. Malaaka bi dafa am ay wey yu gudd yoo xam ne dafa ñëw ba ci jëbi, benn bi ñëw ba ci mbagg bi, benn bi ñëw ba ci beneen mbagg ndeyjoor bi, benn bi ñëw ba ci jumbax bi, benn bi ñëw ba ci ñaari tànk yi nga xam ne ñooy tànki baaraam yi, maanaam ñaari baaraami tànk yi. Mu daal di koy jamandoo yépp. Bi mu ko jamee, dugal ci yaram bi benn tooke boo xam ne dafa mel ni benn fil bu gudd.
Ba transformé wu fu ne mu dugg fa ci yaram bi. Fil bi dafa am ay puso yu mag yu ne ci biir, ay puso ak ay pont ak ay dëkk yu ne ci biir. Te yaram bi dañoo yokk volume mu métit bi ba nga xam ne nit day am góom wala mu am métit sax ci àdduna dafay métti lool, nga xam ne suñ ko fajee mu wér, wante métit boobu dafay mel ni 0,1% la, maanaam dafa mel ni 100% la ñu wàññi ko ba mu toll ci 0,2% wala 1%, waaye foofu dañuy yokk métit bi ba 99%, maanaam benn moo koy teree mat 100%, te benn boobu bu duggee ci bàmmeel dañ ko ci roof, nga xam ne lépp la yëgandoo. Métit bi tar lool, puso yi ne ci biir yaram bi nag fu nekk mel ni àdduna bi day tukki ci kawam, yaram bi di gan di métti métit bu tara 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 tar. Nabu di yuuxu, waaye malaaka bi mel ni ku yéexal affaire yi, yëkkati loxo bi rek góom yi tàmbalee rocceeku, puso bi di jam ci yaram bi fu mu jaar rek jam fa jam jam, ponte yi ak dégg yi di jam ci yaram bi ba deret ju bari tàmbalee génn ci moom, deret ju weex tàll joo xam ne bokkul ak jëmu xamoon, waaye deret jooju moom rek moo koy gis. Deret ji di walangaan di sotteeku ci lal bi yépp, di walangaan mel ni ndox muy sotteeku ci hôpital bi. Nabu di yuuxu di yuuxu. Jamono yooyu malaaka bi moom moo ngi ne tekk di wax baat yi naan:
Képp koo xam ne bakkan la bu Yàlla bind, bu ñu wàccee mu dund dana dee. Kullu nafsin saa'iqatul mawt.
Daldi ci teg ni:
Kullu man alayha faan. Lépp lu Yàlla bind mu tooy dana wow. Da ngeen di foo ak di nelaw ak di cëppi cëppi, waaye képp ku ci dajeek Yàlla xam ne Yàlla fowul foluwul.
Daldi xaxataay. Naboo ngi yuuxu rek, di yuuxu di yuuxu, di caalit, di jéggalu, di tuub, di ñaan Yàlla, waaye wax ji dafa primé, amul benn avantage, amul benn njëriñ, amul benn dayoo. Muy sukuraat, sukuraat bi yàgg, metti, tar, lépp lu ñu mën a wax ak lu ñu mënul wax, loo ci xalaat rek moo ko doon yëg. Nga xam ne ñeenti yoon tuur na ko ndox, maanaam saw na ko ñeenti yoon, te ku ne xam ne nit bu sawee mën naa toogaat lu yàgg door a saw, waaye saw na ñeenti yoon yu bokkul. Génne na ci yaramam ay xeetu sobe yoo xam ne musta génn ci yaramam, xeetu ndox yoo xam ne musul génne ci yaramam, ndax metit gu tar ak tiitaange gu tar. Noonu nag bi nga xamee ne nag nekk na diir bu yàgg di sukuraat baroo gi daal di génn, nga xam ne mettitu sukuraat bi dee na ci 34 dee, maanaam 42 faatu moor yu bokkul, maanaam dee na ci biir sukuraat bi ñu dekkilaat ko, mu deewaat ñu dekkilaat ko ba mat 44, maanaam 44 ci ay dee, ci ay moor yoo xam ne def na ko ci biir sukuraat boobu. Bi mu ca noppee nag ba nga xam ne sonn na ba fa coono yem, yaram bépp tas na ndax metit yu tar yooyu, malaaka bi daf ko taxawal moom ruu gi mu taxaw ci hôpital bi. Malaaka bi daal dina mes dem, gisatu ko. Foofu nag moom Nabu ruu gi moo ngi tar ci wex gu muy yëg, maanaam wextaan goo xam ne dafa ne ci yaram bi ginnaaw sukuraat bi dafa def jeexit ci moom, bàyyee ko ak wextaan goo xam ne dafa wex tàll ci yaram bi. Ruu gi di yëg métit bu tara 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 tar, nga xam ne buy dox dox bu yéex lay dox, nga xam ne ruu gi ba nit ñi di ñëw sax day indi maytu, bëggul ku ko laal, ku ko laal rek day alaku ndax métit woo xam ne mu ngi ci yaramam. Noonu nag la Nabu dal di taxawee ci hôpital bi di gis jëmm ji mu tëdd, mu tiim jëmm ji bëgg a wax ak moom, waaye day gis ne li muy wax sax day suufe. Mu ne waaw, man maa nekk ni tëdd nii, kon damaa dee nii, ay waay ay waay, ba leen wax damaa dee ndax damaa alaku. Lii ñu ma wan ci ay jëf yu ñaaw ne man maa ko def, bis bu ma duggaaleeg moom bàmmeel du ma jig. Sarax leen ma rek ngeen wax ne deewuma, damay gént, wax leen ne damay gént, deewuma. Su ko defee ma mën a delluwaat ci àdduna, mën a tuub, Yàlla jéggal ma, ndax Yàlla ku bëri yërmande la. Ay waaye bu leen wax damaa dee waay. Waaye mu gis machine bi nga xam ne moom la ñu monté loon jëmmam ji ba muy dund, nekk ci dans les comas bi, ni mu doon defee tiit tiit tiit, mu jékki-jékki dégg machine bi daal di yokk volume bi, daal di arrêté rek, médecin yi daal di daw. Bi médecin yi di ñëw, moom moo ngi arrière ndax bëggul ñu laal ko moom ruu gi, waaye médecin yi ñoom gisuñu ruu gi.
Nabou naan: "Waaye yéen docteur, lan moo xew? Ndax yéen a may gis?" Mu gis ne li muy wax kenn dégg ko, kenn faalew ko. Mu ne: "Oh, alkande ñeel na ma. Ay waay, man fi ma taxaw nii nar naa alaku waay. Kon médecin yi gisoo leen ma?" Noonu mu gis médecin yi tiim néew bi, tiim jëmm ji, di ko bës, di teste, di xool ba mu yàgg mu gis médecin yi daal di siggi xoolante, daal di wiccax seen bopp yi. Nabou daal di tiit nag, ne: "Lan moo xew? Mbaaru damaa dee?" Noonu médecin bi daal di jël darab bi mu sàngoon, daal koy muur yaram bi yépp, muur kanam gi. Fekk boobu bët yaa ngi xullee ko di xool comme ni mu doon xoolee malaaka bi ak image bi woon ci kaw. Médecin yi daal di wàcc waat bët bi, daal di koy muur, daal di fay machine yi, débranché yi ñu ko branché woon yépp, jël këyit daal di bind rek. Nabou yanu loxo bi nag, ruu gi daal di ne: "Laa ilaha illallah, ay man dee naa di. Tey rek laay alaku nag. Bis boo xamee ne dem naa ci bàmmeel ba dajeeg ñooñu nga xam ne ñoom lay ragal. Li ma jot a dund fii bu amaatee feneen, ay waay man mi yërëm leen ma. Ay waay, war ma woon dee heure bi waay." Noonu nag ma gis médecin yi commencé dem ngir jéem a rendre compte ñi nga xam ne ñooy parents yi ak borom këram, ngir xamal leen li nga xam ne moo am, maanaam ci desewu Nabou bi. Ca Yàlla def lu baax rek moo am solo. Tuub du wees benn yoon. Ay waay, nañu gaaw tuub waay, nañu gaaw tuub. Dee day bette buy ñëw.
Dee day bett buy ñëw de.
Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 2 bi, ñu jox leen di daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.